Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk bu baax ci yéen. Ñu ñëw ak yéen ci xibaar yu mujj jëm ci tàggat yaram, waaye laata loolee ñoo ngi ñaan kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche bi, nga xam ne lu ñu dugal rek nga jot ci. Ngeen di commenter, di aimer, loolee tamit dina yokk dooley page bi. Ñu door xibaar yi, dooree ko ci doomu Sénégal bii di Abdou Lahad Diallo. Bu ñu sukkandikoo ci RMC, la mu xamle moo di waxtaan bi mi ngay wëy ci diggante Paris ak AC Milan. Ñii di waa Paris la ñu bëgg mooy jaay ko, gone gi génn ci seeni loxo, waaye ñii di waa AC Milan la ñu bëgg moo di Paris abal leen ko ba saison bi jeex. Waaye Paris moom jaay ko la bëgg, ndax Paris la mu yor ci ay salaire di ko fay dafa bëri, te day bañ FIFA ñëw indil ko gitangaas ci lan fair play financier, ndax kat FIFA ñëpp la yemale, amul kii day génne xaalis bu bari, amul kii day génne xaalis bu néew. Dañ lay nattal fi ñu bëgg nga yem fa, foofee ngay yem. Loolee nag la Paris di bañ, moo tax ñu bëgg a jaay gone gi. Ñu jugee ci Abdou Diallo, waaye du ñu génn Afrique, ñoo ngi Afrique ba léegi. Dañu jël Abde mi nga xamante ni bi ko Barcelone génnee mu commencé doxal ca club boobee ak léegi ci 2 weer képp lay toll. Gone ga nag la muy def mën na ko, ba taxoon ñii di waa Maroc xool ko ne dinañ ko convoqué mu dem ca CAN ba jongantal leen. Loole nag bi ko waa Espagne déggee, ñu koy galgal ba gone gi tey la mu xamle moo di moom kat gàntal na woote googoo waa Maroc woowoon ko ne ko ñëwal jonganteel ñu ci CAN bi. Loole nag moom nee na tànn na Espagne, bàyyi na Maroc, demul ca CAN ba. Kon kii di Abde mën nañoo wax ne dafa wor Maroc ga mu sosoo. Ci fàttali, moom mii di Abde Maroc la dëkk, kon nag dafa wor ñii di waa Maroc. Loole nag ñii di waa Maroc sax génn nañ siiwal ko ba wutal ko ki ko remplacer. Mu ngi tudd Taarix Tissoudali, moom ma ngay jongante fële ca championnat bu Belgique, la Gantoise lay football. Gone googee mooy ñëw remplacer ko ci CAN bi. Sama gars yi, kon nag laaj samp na foofee: lan ngeen di wax ci loolee nga xam ne Abde def na ko? Man de jàpp naa ne xanaa dafa waxtaanut ak Munir mi nga xamante ni demoon na Espagne football fa, am fa ay jafe-jafe, ba moom sax daa mujj soppiwaat nationalité, moom sax dina ànd ak Maroc dem ca CAN ba. Kon Abde li mu def, nan ngeen ko jàngatee? Def leen ko ci commentaire yi. Ñu jugee ci Abde, waaye du ñu génn Barcelone. Bu ñu sukkandikoo ci Gérard Romero, moom muy journaliste bu mag ca Barcelone, la mu xamle moo di kii di Mino Raiola dina jàkkaarloo ak waa Barcelone ci semaine bii ñu jëm. Loole nag la mu ëmb waxtaan woowee moo di ñetti dossier yii, muy kii di Matthijs de Ligt ak kii di Mazraoui ak kii di Erling Haaland, ndax moom mii di Mino Raiola mooy seen agent. Ñoom ñett ñooñee ñëpp dañ fas yéene toog xool nu ñuy def ma ñett ñooñee ñëw ca Barcelone. Loolee moo ëmb waxtaan bi. Kon semaine bii di ñëw dinañu xaar Barcelone ak Joan Laporta may président ba ak Mino Raiola muy agent wu ñett ñi ma lim, ñu séq waxtaan, xool mbir yooyee nuñ koy doxalee. Ñu jugee ca waa Barcelone dem ca Premier League ba, fekk fa waa Tottenham. Tey jii bi kii di Antonio Conte may tàggat Tottenham ba mu jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi di waajal mat bi mu war a am samedi, moom Watford lay fekki. Loolee nag wax na taskatu xibaar yi ne leen dëgg la, kii di Hugo Lloris mu ngi waxtaan ak club bii di Tottenham ngir xaatim beneen contrat, ndax moom am na taxawaay bu ama am solo ci club bi. Loolee li ko waral du lenn lu dul coow la dafa bëri woon ca Angleterre, ñu ne ñii di waa Tottenham dañuy dem jëndi deuxième góolu Manchester United bi, Dean Henderson. Loolee moo tax mu waxee noone, nee na kii di Hugo Lloris am na taxawaay bu am solo fii ci Tottenham, loolee moo tax ñu bëgg a waxtaan ak moom mu yokkaat beneen contrat ak club bi. Ñu jugee ca waa Tottenham dem ca waa Newcastle bi nga xamante ni seen yaram dafa tàng fan yi. Ñoom kat gone gii di doomu France di Jordan Veretout moom la ñuy piisi gët ngir jënd ko. Ñoom nag ña ngay waaj ab offre boo xamante ni dañ ko bëgg a yóbbul ñii di waa AS Roma. Loolee nee nañu offre la ñuy def rek, wala ñu bind leen lettre boole ca as xaalis ne leen gone gii dañ koo bëgg. Gone gi nag milieu terrain la, mën naa football lool, te milieu terrain buy dugal ay bit la. Moo tax ñii di waa Newcastle ña nga ci ay tànkam bëgg koo jënd. Xibaar boobee ñi ngi ko nangoo RMC. Ñu jugee ca waa Newcastle dem ca waa Marseille. Ñoom kat doomu Croatie bi di Caleta Car, moom mii kat am na club yu ko bëgg yu bari ca Premier League ba. Loolee ñoom waa Marseille xam nañu ko, waaye ña nga toog di xerawlu. Naam kenn ñëwagul indi offre, waaye ñoom nee nañu 12 millions d'euros lañ ca bëgg. Buñ ko gisee ci gone gi nga xam ne défenseur la, dinañu ko jaay. Gone gi nag moom la muy def mën na ko, te xale bu ndaw la. Ñu jugee ca waa Marseille dem ci doomu France bi di Michael Cuisance, nekkoon fële ca Bayern te amul temps de jeu. Bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano, gone gi jamono ji ma nga ca Italie di def visite médicale. Moom nag ñaari club ñoo ñëwoon def ay offre. Moom nag kamu tànn mooy Venise. Venise moo ñëwoon ak CSKA, waaye gone gi Venise la tànn. Jamono ji ma nga ca Italie di def visite médicale. Bu lépp yembee muy visite médicale boobee, dañ koy tegandeegum ba mercato bi ubbi. Xam ngeen mercato bi jamono ji ubbeegul, janvier lay ubbi. Bu ubbee nag ñu présenté ko askan wi yëpp, xam le ne kii di Michael Cuisance joueur ñii di waa Venise la.
Gone gi nag transfert définitif la, amul lépp, amul dara. Xaalis la waa Venus yëkkati jox ko waa Bayern, ñu jox leen gone gi. Kon Michael Cuisance joueur bu beesu Venus la. Laataa ñuy tëj xibaar yi, ñu jox leen xibaar bu ñu dab léegi, muy boobee nag ci basket lay wax, ndax doomu Sénégal bi di Georgina, moom mi baayam ñëwoon na fi ci weeru novembre waxtaan ak waa fédération bi, rawatina kii di président bi di Babacar Ndiaye, ne leen sama doom bëggoon naa mu basket ci équipe nationale bu Sénégal. Loole nag léegi mu yemb, ndax gone gi am na passeport Sénégal, kon nag citoyen Sénégal la, maanaam doomu Sénégal la. Kon day aju rek ci kii di Boniface Ndong mi nga xamante ni mooy tàggat équipe nationale. Bu ñu amee match, mën na koo woo mu ñëw jàppale ñoom Youssoufa Ndoye ak ñoom Gorgui Sy Dieng ci équipe nationale bu basket. Loolu nag bu amee dina baax lool ci équipe nationale bu Sénégal. Gone gi ci fàttali ma nga ca NBA ba ci 76 R Philadelphie, foofe lay jongante. Moom mii nag loxo ba jub na lool, trois points lam koy réussir bari na lool. Kon loolee baax na ci équipe nationale. Buñ ko boolee ak Gorgui Sy Dieng rek dinañu am lu bari. Gaa ñi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous suba ak jàmm, incha Allah.